Albourakh gi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Idée bu baax la, même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fiy def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador, moo yor ceeb bi, moo yor diwlin gi. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañsa ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh, wax naa leen tout est possible.
Ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV, am nañ mbégte kontaan àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Ñu ngi kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu Yàlla yërëm leen te xaarale àjjana, di ñaan tëdd si loolu hôpital lépp Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte ma ko ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen di ñaan su boom dimbale ba dellu saat suñu biir bu baax a baax, ndax kat njumte du wees te dese suma ko sax bokk. Waaye mbokk yi, nuyu nañ tamit diaspora bi fépp foo xam doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Mbokk yi, tey ñu ngi fi nga xamante ne ni mooy ñaari tali ah wala Grand Taïba, Grand Taïba, Grand Dakar. Yaakaar naa ne beneen phénomène dafay daal di juddu, muy kan? Muy Déranger, muy Déranger bu Taïba, muy benn phénomène boo xamante ni yaakaar naa ni na ko làmb xaar, mi ngi ñëw léegi du yàgg, ndax yaakaar naa ne gis nga li nga xam ne moo boot ci ginnaawam. Ñuy nuyu bu baax a baax njaxas nga xam ne moom lañ fi fekk, muy doomu ndeyam, ñu ngi koy nuyu baax, duñ jox lu jox Déranger mu nuyoo rek. Daal Déranger, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi siyaar àdduna, di nuyu ñëpp, di siyaar waa Taïba. Taïba bi nga xamante ne fi lañ defee vidéo bi, fii si fi lañ defee presque suñu lépp. Ñu ngi nuyu ñu fi nekk, di nuyu waa Taïba, xam nga ku si mel ay ñoom Baara, ñoom Zil, ay ñoom Baabu, xam nga yeneen tout tànk yi ñëpp ñu ngi leen di siyaar quoi. Boo limee da ngay juum, xam nga ñu ngi nuyu paay ak maire yi ñëpp, di siyaar ñëpp ñu fi nekk, xam nga di nuyu ñu fi teew yëpp taxaw fi. Ba sama grand frère mi toog nii njaxas gi, ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak taysiir. War na borom daaru Sikori, waaw jàmbaar ji.
Yaakaar naa ngay benn ngay phénomène boo xam ne man ba ma ñëwee fii sax ma yaakaar ni dafa am lu xew, ngay mbër moo xam ni war a dugg ci làmb. Yaakaar naa ni la moo la poussé ba nga war a, yaakaar naa ni sax gis nga sa mag yi nekk di bëre, la moo la war a poussé ba nga dugg ci làmb?
Waaw, ñun lu ñu poussé pour dugg si làmb bëri na, parce que ñun nekkoon nañ si làmb bu njëkk, xam nga def nañ ci tamit lu bëri quoi. Yàlla may nañu ay doomu aadama, xam nga may ñu tamit ay nit, may ñu ay soppe, may ñu ay lépp. Làmb diire nañ si, am na lu taxoon ñu bàyyi ko, ñu ñoo toogaat ba mu neex ñu mu nekkaat suñu maan, ñu ñëwaat si, te dañ si ñëwaat ak retour pour fula ànd seeg mafia dof geng bi, xam nga te dara du yomb nag, duñ si am kenn kuñ siy bàyyi. Waaw, ñun dof bi rek la ñuy topp, wóor na borom daaru Sikori. Waaw, man victoire moo ma gënal tiyaaba, barki alxuraanu karim. Maa ngi siyaar mafia dof geng bi yëpp. Waaw, di wax dof geng bi di ko teg si loxo baara bu Taïba, nga waxal ma booy yi. Waaw, Victoire moo ma gënal tiyaaba, wóor na borom daaru Sikori.
nga di victoire moo la gënal.
Te ñu topp sama ginnaaw, victoire moo leen gënal tiyaaba, wóor na borom daaru Sikori. Maa ngi siyaar écurie Grand Dakar, di siyaar mbër yi fi nekk yëpp si écurie Grand Dakar bi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex. Waaw, di wax baara bu Taïba mu waxal ma booy mafia dof geng bi. Waaw, tappe du bokk suñu geng, ñun du ñu ànd ak kanaara suñu geng, wóor na borom daaru. Ñun lii rek la ñu am fii Taïba ak fas yeeg sereet yi, c'est le sang qui parle, wóor na borom daaru Sikori. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, wóor na maam Thierno. Waaw, noonu la demee nag, bilaay. Ayca bii bu dofa dof bi la, barki Yàlla. Waaw, booy nekk rek seen koñ yëpp di tararari, ñun xamante nañ avant lamb. Waaw, ñu nekk seen koñ yëpp toog di wax, ñun xamante nañ avant.
Comme ñan, comme ñan?
Waaw, bëri nañu, man du ma wax ay tur, du ma wax ay tur quoi, mais buñ si yeggee rek ñoom dinañ comprendre, te li may wax ñoom ñu koy seetaan comprendre nañ ko. Waaw, barki borom daaru Sikori, ñu ngi siyaar ñëpp di siyaar.
Mais est-ce que ñoom comprendre nañ li ngay wax?
Waaw, ñoom dinañ comprendre, ñoom bu ñu comprendre seen papa yi nekk seen ginnaaw sax dañuy comprendre. Waaw, man waxuma ñoom de, ñoom sax taxuñu may wax, seen baay yi nga xamante ne ñoom ñoo leen créé, ñoom ñoo tax may wax. Waaw, barki Bamba, wóor na borom daaru. Maa ngi siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar àdduna, di siyaar ñëpp, di wax nag li ma dëgmal nii di si dem, foowu ma si, caaxaanu ma si, reetaanu ma si. Ñii naan dina dem ak du dem, waaw li des ñun looloo ko ñun ñoo koy mottali quoi, barki borom daaru Sikori. Ñi naan dina dem ak du dem, maa ngi leen di ñaanal tawféex, ñoom tam ñu yàgg sama kanam ba bu baax a baax, parce que ennemi bu dundul doomu aadama mënul am jom, moo tax ennemi daa war a dund, ennemi dundal. Waaw, bilaahi barki borom daaru Sikori nijaay.
Waaw, bëggee naa leen bu baax yéen tamit journaliste yi fi teew, xam nga bàyyi seen lépp.
Combat nga seetaan ba ci war a laaj ba sentir sa bopp ne nga war a defar retour, wala yenn combat nga seetaan, wala nga gis booy nekk ci làmb nga xam ni yow booy yaag ñoom war na mën a nekk làmb moo tax nga bëgg a defar si retour wala.
Damaa gis ay classe, samay classe ak guerre si làmb ji ak ay booy yoo xamante ne nii mala sum waaye du ñu dërëm seen làmmiñ yoon, seen làmmiñ lañ moom la ñu woddoo rek.
Comme ñan?
Parce que bu fekkee si kaw tali bi la maa leen ko gën a ñeme.
Comme ñan la?
Waaw, comme ñan ñëpp bëri nañu, man jarul may wax seen tur, man du ma tudd turu kanaara. Waaw, turu kanaara du ma ko tudd. Booy buusida boobu yor làmmiñam bu rëy boobu noonu di wax, kooku maa ngi moom làmb la ak ay ñeneen ak ñeneen. Booy buusida si boppam, maa ngi yow làmb bu neex la, ñëwal ñi bëre ñi mayante xaalis. Booy Laurent boobu tamit ngeen di jéem a wutal ay escalier muy yéeg di dem, maa ngi moom làmb la daw.
Laurent daa dugg Grand Dakar daan Cikiri.
Laurent du lan lan?
Loolu daa dugg Grand Dakar coole bari ba daan Cikiri.
Ara Laurent daa dugg Grand Dakar daan Cikili. Waaw, loolu yàlla moo ko def. Xam nga bisu victoire moom du bisu ndam quoi. Bisu victoire du bisu défaite. Bisu défaite tamit du bisu victoire. Waaye Cikili dañ koy sensibiliser waat rek moom Cikili, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix, di ko ñaanal taysiir, te xam ni moom champion la, jàmbaar la. Waaw, lii làmb la rek. Gis nañ fi fii lu nekk daa wuti yoon amul la, jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Dañ koy ñaan rek mu dem denc yaramam, defaraat kattanam, defaraat léppam. Moom am na si làmb ji lu bëree bëri loo xamante ne du booy boobu noonu moo koy téye. Waaw.
Jàpp ne saa ne yow yaa war a faj bor.
Ah.
Yaa war a fay, moo yaa war a faj.
Beneen bor boobu naa ko faj. Xam nga di siyaar tamit sama grand, sama lépp, ki nga xamante ne ni ba may nekk booy tamit maa ngi koy fàttaliku si ay business yu bëree bëri bëri yoo xamante ne defal na ma ko ba tax ma tuddee ko sama doom. Moom ñu koy woowee Assane Njaxas gi, ma jël leen dàqalante ne moom Moustapha Taïba bu moom Moustapha Assane Moustapha bu Taïba. Waaw, mu doon lu ma neex nag. Waaw, billaay barki borom daaru sikoor yi njaxas gi di ko bëggee bu baax a baax.
Waa arène nationale bi.
Ah, waa arène nationale bi. Waaw, ñoom nañ xaar déranger bu Taïba rek. Waaw, ñëpp xam nañ ko. Waaw, day daw rek, wër na borom daaru. Mafia dof geng bi laa lay waxal nii de, bu dëgër a dëgër bi. Waaw, barki yàlla di siyaar dof geng bi. Waaw, di siyaar waa ville Dakar bu baax a baax. Xam nga barki yàlla di siyaar dof geng bi, dof geng bi di ko teg si loxo baara.
Xaaral balaa ngaa nuyoo.
Waaw.
Njaxas.
Bisimilah.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Gannaaw bañ sant yàlla julli si yéen bi. Gars yi dañuy sant waa Taïba bu baax, di kontaan ci émission bu baax a baax. Barki Serigne Bamba, parce que fii moom fii daf ñu def lu ne Taïba. Waaw, barki Serigne Bamba moo tax bala émission bi daf ñu neex trop lu ñu toog ci digg Taïba di def émission bi nii. Dañuy ñaanal waa Taïba ba jàmm yàlla na fi yàgg bu baax a baax a baax. Barki Serigne Bamba. Waaw, kii suñu rakk la, suñu deret la, suñu lépp la. Waaw, moom jàmbur suñu rakk la, suñu deret la. Waaw, te moom si lu mu nekk dañ ciy nekk par force. Waaw, lu mu bëgg tam dañ ko ciy jàppale par force. Barki Serigne Bamba di wax làmb yi nañ xaar nag. Sawaay ñëw na, barki Serigne Bamba. Dina ren dinañ gis lu bees tax barki alxuraani karim. Taïba dina gis, dina génne ay mbëri bees tax ren. Waaw, déranger mu ngi fi, Njaago bu Taïba mu ngi fi, ak Boy Kayra ñi ñoom ñëpp a ngi fa. Ba Boy Kaaw ñoom ñëpp a ngi fi. Waaw, te ren di ngeen gis lu garaaw. Gars yi fii lañ dëkk.
Mais loo koy wax moom mu war a ñëw premier combat war a dugg si àll yi nga xamante ne nii mooy ci làmb ji.
Waaw, moom luñ koy wax instant na gën a toog ci tànk yi rek. Entraînement mooy priorité. Gën a toog ci entraînement tànk yi, entraînement matin, entraînement soir. La moo amul naxante, amul dénte, entraînement fayeeku. Barki Serigne Ba moom laa koy wax, moom laa koy wax sama yenn rakk yi. Entraînement mooy fay balaa dara, entraînement moo jiitu lépp. Nañ ci gën a nekk, gën a ñu gën am du ma xam dootuma xamee jàmm faay may dem entraînement dañ ko dinaa ko woo foo ne ñu dem entraînement. Waaw, parce que moo ci dugg te affaire yi moom amul complexe, amul dara, entraînement la. Waaw, amul naxante, amul dara. Entraînement mooy priorité, mooy lépp. Kenn moom ko yaay, kenn moom ko ku entraînement liggéey fayeeku. Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Waaw, ñun moom lu ñu siy wax du bëri. Waaw, daanaka njaxas gi wax na lépp. Ibou moom suñu xarit la, suñu raq la, suñu lépp la, te jàmbaar la. Waaw, ñun du ñu topp ku dul jàmbaar. Waaw, Ibou mii dafa am cër si làmb ji, te li ci kanam raw lu bët ñëpp dinañ ko gis incha allah. Di ko ñaanal jàmm. Waaw, di bëggewaat ñëpp. Jaajëf.
Di wax gars yi promoteurs yi njëkkante leen tëgg ko nag, parce que Bart am na lu mu dee. Boole yëpp moo koy jënd Bart.
Waaw.
Waaw.
Ki mooy mbëru Barthélémy Dias, ville de Dakar bi yëpp ñu ngi si ginnaawam. Waaw, kii mooy suñu mbër. Waaw, kenn ëpp ko mbooloo si làmb ji. Te yow bu ñu premier combat am, waa arène nationale am nañu gan incha allah. Waaw, incha allah.
Waaw, comme noonu rek. Waaw, comme noonu rek. Waaw, comme noonu rek. Yow di wax Yow xoolal. Ah tono may leen loolu. Ah xoolal yow di wax. Waaw, di waxaat rek, di waxaat, di waxaat, di waxaat rek si mafia Dof Gang bi. Waaw, mafia Dof Gang bi ñu ngi nuyoo bi ñu ngi koy teg si loxo Baara. Waaw Baara, ma bëgg nga waxal ma booy bii Dof Gang bi la, bii bu dëgër a dëgër bi la. Baara, ma bëgg nga waxal ma booy bii maire bi si baraak lay fanaan, dafa jug pour mala sum waay tabaxal ko gaale. Te nekkul booy boyo boyo yi ñoo koy yàqal yoon bu mu jëm. Sa waay gëm naa sama bopp, ñeme naa lu may def te xam naa fu ma jëm. Du benn kanaara moo may téye. Barki borom daaru sigóori, sama yaram bu tàngee lépp lu ma téye maa ko moom. Du ay wax kese de, lu ñuy jëf la. Parce que doomu aadama yi nit mel na doomu aadama mel na façon xeetu meloon kaana boo xamante ne nii dafa am loo xam ne dañ koy jëf. Te man li nekk sama sang, sama deret, heure bu tàngee lépp lu ma teg sama loxo maa ko moom. Borom daaru sigóor yi xam na loolu. Maa ngi siyaar waa Taïba yëpp, di siyaar Grand Town, di siyaar àdduna, rawatina sama mag bii nii toog njaxas gi. Maa ngi nuyu ñëpp, wóor na borom daaru sigóor yi, di nuyu Senzala bi, grand bi Senzala ba si Opin Joo bi, maa ngi nuyu ñëpp. Bilaay grand Senzala Opin Joo daaru lew na. Est-ce que xam nga xaar yàlla, xam nga ba gazelle, maa ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax dof bi retour, le retour de dof bi. Waaw, buñ ko xameewul si déranger, ñu ngi ko xamee si Samba Thiaw foofu biir Grand Yoff. Booy ibi seen làmmiñ yëpp di wax naa tëj seen gémmiñ bu soobee yàlla, barki borom daaru sigóori. Waaw, amul loolu. Waaw bilaay di wax ma la sumaay sama rakk ji nii, kii Pam Ndiago la tudd, moom phénomène la tam bu nekk si làmb quoi, mais après lépp dina leer. Waaw, moom mooy Ndiago bu tay ba quoi. Su ma sañoon da ngay bàyyi mu partage si, xam nga mu wax ay kàddoom, mooy loolu noonu quoi, barki yàlla.
Moom bu ñu guddul ndax
Bisimilahi rahmaani rahim. Jaayef grand. Ah man duma njaago de. Dama koy wuyoo nii dëgër bopp rek xajam moo tax ñu may woowee njaago bi. Bilaahi mais du ma njaago. Bilaahi walaay. Noonu la demee nag. Man daal maa ngi nuyu ñoom Ibou Déranger, di nuyu mafia bi, di leen nuyu yéen ñi ñëw fi seet si ñu. Waaw, comme Ibou nu mu ko waxee rek, ñun moom amaana njaxas gi wax na, Ibou wax na, ñun instant amatu ñun lu ñuy wax, ndax daanaka ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñun ñoo ngi si ñoom si ginnaaw ñoom Ibou. Ñoom Ibou la ñuy déglu ndax ñoom suñuy grand lañ. Waaw, man moom sama wax du bëri quoi, ba am bàyyi baara wax ji maam baara baara.
Waaw, ñun lu ñuy wax bëriwul quoi. Ñun xam nañ lu ñu doon. Xam nga nit ki loo doo xamee loo doon doo ne di ko wax. Ñun xam nañu Ibou ñun toppewuñu Ibou, nekkul nii tey rek lañ ko xam. Ibou dañ ko topp depuis mbapat. Depuis mbapat ñi nekk gàllem mook njaxas gi bii ñi yendu gàllem di bokkandoo bis di def lu ne. Ibou mii nekkul tey rek lañ ko xam nii rek. Barke Alxuraan ñu xam nañ lu mu doon. Ñu gars yi jàppale billaay dinañ am ay jàmbaar Grand Dakar, mais ñàkk jàppale moo tax Grand Dakar mënu am ay jàmbaar. Barke Alxuraan kii di Pam Ndiago Taïba ay Mohamed Kami billaay ay bo kan Grand Dakar mun naa wax ñu leen dàq bëri si ay boy bëriwul, mais ñàkk jàppale moo tax Grand Dakar mënuñu am champion. Barke Serigne Bamba. Mais Grand Dakar ñun bu dee loo xalaat mii Grand Dakar am na fi fii Taïba laa la wax, Taïba loo xalaat am na fi, mais ay jàmbaar ñoo fi nekk tamit nag, nekkul loo xalaat rek tamit, mais ay jàmbaar ay bañkat ñoo nekk Taïba. Ibou mi Ibou dañ ko topp, Ibou du te Ibou mi xam rek ndeysaan. Waaw, mais lu si kanam rawu bët moo njaxas bi tamit naka gars yi gëstu. Waaw, jox ko si combat yoo xamante ne tamit xoolal ay combat jànk, mais ay combat yoo xamante ne tamit taxu ñu taxu njaxas yi ñun xoolal ñu ko ay combat yooyu, ñun njaxas yi combat jànk lañ ko soxla. Barke Alxuraan combat jànk. Mais ñuy dégg ay boy yoo xamante ne nag ñuy wax ay wax yoo xamante ne xam rek mooy loolu. Mais wax yooyu tamit non de su non waaw non de mais ma non wax yooyu wax yu sew la, mais njaxas gi xam nañu jàmbaaram. Non wax il faut ñu xam fu ñu koy déggee tamit, wax mooy indi wax quoi. Njaxas gi xolam lu si ne yéenewul kenn lu bon. Ñun kii Baye Fall la, kii Baye.
Jaajëf baay, am na solo. Noonu baay ju bëri mu tàggoo.
Légal maa ñoom. La ilaha illallah. Wax naa la Bantamba c'est le meilleur.
Xale yaa ngi nii.
Albourakh yi yendu lañu woote.
Loolu moo gën.
Ma ne loolu mooy yoon sax.
Fa lañ nekkee. Idée bu baax la. Même bu ñu jeexul añ sax gars yi dañuy ñëw ah.
Bu ñu xamee fi ñuy jaar rek heure bi baax.
Yow la ñu àndal.
Maa ngi seen
Sa liggéey dafa rafet.
Albourakh bu ñu woote woon 8 heures dañuy dem. Ñu ngi fi def lu kenn deful nag actuellement nii ah.
Aziz Ndiaye mooy borom Zador moo yor ceeb bi, moo yor diwlin ji. Am na gars yëpp ñëw mu jox leen ndékki, añ, réer añ mun na ko.
10 heures ku xëy def ndànk sañse ba jekk dem lamb.
22 juin doon bés bu spécial ci làmb. Sa Thiès mooy Zarko. Sénégal yëpp dañ leen di invité. Restaurant yi gën a chic, gën a mag Dakar ñoo ñu war a toogal añ. Bu ñu paree artistes yi ñëw bégal nu ak Albourakh, wax naa leen tout est possible.